Asalaamaaleykum mbokki Siin, asalaamaaleykum mbokki Saalum, asalaamaaleykum mbokki Kaolack Ndangaan. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi nga xam ne nii ñooy yeewu fii ci département de Kaolack, di leen jox ñoom ñëpp seen wàccuwaay. Di am mbégte nag tey wax ci li nga xam ne nii moom mooy liste Pastef, di invité population yi à ce que ñu waajal li nga xam ne nii mooy le 17, voter la liste de Pastef, parce que bu ngeen xoolee nag, population sénégalaise, le 24 mars bii passé, dañu tànn njiitu réew bu bees, njiitu réew boo xam ne nii daf leen proposer benn programme, programme boo xam ne nii ñëpp xam nañu ne mooy programme bi gën ci Sénégal, programme bi gën ci ëllëgu Sénégal, waaye programme bi gën ci ndaw réew mi. Ci loolu rek ñu mun si jukki benn axe boo xam ne dafa bokk ci li nga xam ne ni moom mooy référentiel vision 2050 bi, muy axe bi nga xam ne ni moom mooy concerner le capital humain. Son excellence monsieur le président de la République ak ki nga xam ne ni mooy son premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, dañu gis ne Sénégal dafa laaj ñu dépasser de nouvelles bases, te nouvelle base boobu noonu, pour ñu jóg ci, il faut que ñu tabax ndaw réew mi. Tabax ndaw réew nag, tabax réew mi, mais balaa ngay tabax réew mi, il faut nga tabax ñi nga xam ne ni ñoom ñoo dëkkee ci réew mi. Ci loolu moo tax ñu jël li nga xam ne ni moom mooy capital humain, daal di ko jël jox ko doole. Buñ ne capital humain nag, dañuy xalaat li nga xam ne ni mooy wàllu santé, xalaat li nga xam ne ni mooy wàllu éducation, mais xalaat juk mun see jukki li nga xam moom mooy loisir, wàllu sport, mun si jukki aussi li nga xam ne ni mooy équité sociale. Te loolu ñu gis ne loo xam ne la lu faible la fii nga xam ne mooy département de Kaolack. Suñu jëlee li nga xam ne mooy volet éducatif dans ce département, dans la commune de Kaolack, même dans les autres communes du département, ñu gis ne éducation, li nga xam ne moo jëm ci école bi, dafa nekk loo xam ne dafa tagga tembe. École yu bëri tey ñu ngi ci biir Kaolack nekk en état de délabrement très avancé, mais aussi nga gis salle yi nga xam ne ni ñoom ñoo fa nekk, wala salle informatique yi nga xam ne ñoo ci école yi yu nekk en état de vétusté. Donc loolu bokk ci li nga xam ne programme la boo xam ne ni le président de la République fas yéene na saafara li nga xam ne moom mooy jàngoro yooyu noonu, ba ñu mun a jàngal xale yi ngir mun a tabax li nga xam ne moom mooy réew mi. Ñu mun dem ci li nga xam ne ni mooy santé. Ku nekk xam ne la cartographie sanitaire de la région de Kaolack dafa faible, trop faible même. Da ngay dëkk ci gox boo xam ne nii doo gis sax poste de santé, waxuma laa ngay gis case de santé. Te ci loolu aussi da ngay am malade jógee dëkk ba dëkk pour ñëw Kaolack. Kaolack, benn hôpital boo xam ne ni moo fi nekk bu doon de type 2, mooy hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Ñu fas yéene, incha Allah rabbi, tabaxaat beneen hôpital bu baax, hôpital bu bees boo xam dañ koy yóbbu niveau 3 ou bien niveau 4. Te loolu lépp day revenir ci li nga xam ne mooy njëriñu askan bi, ndax xam nañ ne l'hôpital régional de Kaolack, li muy polariser tey jii nii, yemul ci la région de Kaolack, mais les autres régions sax, ba ci sous région bi, dañuy jëlee seen i malade di ko indi fii, te hôpital bi attanatul loolu. En terme maintenant de matériel, tey boo demee ci hôpitaux yi nga xam ne ni ñoo nekk ci fii ci Kaolack, jëlaat toujours exemple hôpital régional bu El Hadj Ibrahima Niass, gis nañ ne matériel yi nga xam ne nii soxla nañ ko ci mammographie, échographie ak yeneen matériel yi nga xam ne nii dañuy rendre vraiment soulager ñi nga xam ne ñoom ñooy les malades, loolu tamit dafay poser un problème. Waaye état Sénégal bu bees bi, nguur gu bees gi nga xam ne ni teg nañ ko fi, fas yéene nañ, incha Allah rabbi, indi ñu saafara jëmale si wàllu santé. Ñu mujjee demaat encore ci li nga xam ne nii mooy wàllu équité sociale. Équité sociale boobu nag, suñ ko waxee mooy, selon le président de la République, dañu gis ne Sénégal, ñi nga xam ne nii tey ñoo amoon droit jot ci li nga xam mooy pension alimentaire, c'était tout simplement ñi nga xam ne mu ñooy les fonctionnaires de l'État. Moom mu am beneen gis-gis ci ñi nga xam ne ñooy Sénégalais yi, ndax jàpp na ne taximan bi moom dafay xëy jël taxi am di dawal, waaye day rendre service ñi nga xam ne ñooy population wu Sénégal. Mu gis ne ki yore car bi noonu, ki yore bus bi noonu, waaye ki nga xam ne nii tey menuisier mécanique la, menuisier bois, keneen ki nga xam ne nii tailleur la, wala keneen koo xam ne nii ak métier yi nga xam ne yépp dañuy regorger nekk ci Sénégal, ku si nekk rek am na loo xam ne ni yaa ngi ciy xëy, te li ngay xëy, Sénégalais yi nga koy defal. Ñu gis ne ñoom aussi war nañ leen relever, xëcc leen, jox leen droit bi nga xam ne ni yeyoon nañu ko, muy fexe ñoom it ñu am droit boobu noonu di pension de retraite boo xam ne moom it daf leen di bugg di accompagner durant temps bi nga xam ne ni mënatuñu ak dafa exercer métier yooyu noonu. Loolu rek jàpp naa ne war na mën a tax cette Sénégal gépp votel ki nga xam ne nii mooy la liste de PASTEF, ngir ñu mën a changer Sénégal, am Sénégal bu bees. Spécimens bi nga xam ne nii moom la waa PASTEF moom mooy spécimen bi nga xam ne nii bu verte bi. Bëri na nag ay spécimens yu verte, Yu niroog moom, waaye original bi mooy bii nga xam ne nii ki nga xam ne mooy président du parti Pastef, en l'occurrence ki nga xam ne nii mooy le premier ministre du Sénégal, monsieur Ousmane Sonko, moom moo nekk ci kaw, moom moo nataalam moom lañ def ci kaw. Ci wet ga aussi ñu am feneen boo xam ne ni dañ faa def benn P, ci digg bi ñu def fa bopp segg, waaye nag ñu wërale ko ak loo xam ne nii dafa xonk, benn baar boo xam ne nii dafa xonk. Donc lu xonk loolu nga xam ne nii mooy couleur rouge boobu nga xam ne nii moo wër P bi, moom rek ak ki nga xam ne mooy photo président Ousmane Sonko, mooy différence su bulletin bi nga xam ne nii mooy bulletin bi nar a libérer le peuple sénégalais, bulletin bi nga xam ne nii ñi war a jug pour defar réew mi, bulletin bi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo takku fas yéene gouverner sans caaxaan, fas yéene gouverner yërëm askanu Sénégal, jëmale Sénégal ci kanam, incha Allah rabbi. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Merci beaucoup.